Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen, fas yéene waxtaan ba tey ci réew mi ñu bokk. Tey nag njàqare laa xëyaale, te yaakaar naa ne loolu bari na ñu mu dal ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy yere woon ndool ci réew mi. Njàqare, mettitu xol. Te lii may wax, Yàlla suñu Borom laa ko seedeloo, moom mi nga xam ne dara rey jaamam ump ko. Ndax dangay dem ba yàgg taf sa gémmiñ di waaja yuuxu, ndax jaaxle ci lii di xew. Nga xam ni doomu aadama yi dañuy daanaka soppaliku ay bàyyi ma, ay monstre yoo xam ni yi jëf yi daf la yéem. Xam nga, il faut que ñu delloo Macky Sall njukkal, njukkal. Il faut que ñu remercier ko. Liñ koy remercier mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Li mbir mi di ñàng-ñàng, li muy metti metti, li muy tiis tiis, dafa mel na kon moom moo ñu dimbali ba ñu mën a ubbi suñuy bët, ubbi suñu xol. Ndax nag loolu sax amoon na ci jamonoy Ablaye Wade, fa la tàmbalee. Waaye Macky dimbali nañu ba loolu tubaab di wax on sait qui est qui, qui fait quoi, qui représente quoi, qui est capable de quoi. Tey ji les masques sont tombés. Kenn ku ci ne sa kanam feeñ na. Nit ñi xam nañu doomu aadama yi, politiciens yi, ñi nga xam ni dañ daan wax rek réew mi, réew mi, réew mi, te fekk réew mi, réew mi, seen jëmm yee taxaw ñuy wax. Feeñalaale na tamit ñi mbubboo diine di liggéey ngir seen bopp. Feeñalaale na ba tey fonctionnaire yi nga xam ne amuñu déontologie ak éthique. Man am na benn commentaire bu ma liir, ñu ne ma dangay bañ nit ñi am opinion te yow nga am opinion. Man ba ma tàmbalee wax ak léegi, yaakaar naa ne sama opinion ku ko xam dangaa ñaw kon ba jéggi dayo, ndax défendre naa fi ñëpp. Man sama opinion mooy dëgg, incha Allah. Défendre naa fi Macky Sall sans rien attendre, défendre naa fi Sonko, bërki démb défendre naa fi Idrissa Seck, te keneen ku mu mën a doon di citoyen bokk ci géew bi, buñ la waxalee luñ la war te waxal, danaa seet lu koy mën a weddi su fekkee ne am naa ci argument. Man Sénégal mooy sama candidat, République du Sénégal lay défendre, valeur yi nga xam ne moom la ñu bokk moom lay défendre. Valeur yooyu nga xam ni benn ëpp ci doole kóllëre. Su ma gisee koo xam ni kii mbooloo dafa topp sa ginnaaw, ngay sëriñ wala ngay imaam wala ngay waaraatekat, nga mën a taxaw jël benn position ouverte, ñépp xam ko, àgg ba ci di joxe ay consigne de vote, dama naan xamoo li nga doon, dama naan xamoo li nga représenté, waaye dama naan say intérêt nga jiital. Su ma gisee loolu dina ma metti te duma ci mën a noppi. Su ma gisee koo xam ni kii dangaa nekk ci waay di ko xas ay weer, di ko xas ay at, di wax ay sikkam, di wax ay jafe-jafe yoo xam ne yi indil na ko réew mi, nga xëy benn bés kooku nga takkal ko garaatu wàll yu takkal ko garaatu yonent ba di ko bëgg a yéegee place yu Yàlla. Wax dëgg Yàlla nag, nit ñi mënuñoo noppi nag. Bu ñu dee ay nit duñu d'accord ci loolu. Sénégal ak ngar mi dafay yàgg lool.
Moo tax ku fi def safaan ba rek mu feeñ. Xam nga ki dikk yëkkati alalam jox la ko, laajuloo ko ko, defoo lu tax mu la koy jox ci wàllu cogg ak leewaayu. Mais bu fekkee ne sax lew na boole ca, mais sa wërsëg la wala Yàlla yët, mais jël ko ak dignité, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko, te xam ne bu la ko joxutoon keneen jox la ko, parce que suñu borom moo nangoon mu jox la, moo namoon mu jox la ko. Boo fa toppee nag di ko raay ak di ko tàpp ak di ko taaxuraanal, na la leer ne moom ginnaaw bi mu la ko joxee manqué na la, yóbbaaleel na la loo xam ne lii dootoo ci jot, mooy sa dignité ak respect. Xam naa nag Sénégal jommi ngeen moom ci façon wax yeeg jëf yi. Bërki démb wax naa fi waxu Haj Moustapha Guèye. Du combat personnel sama digganteeg moom. Dafa wax tudd réew mi, ma wax tontu ko. Wax na fi yeneen yoo xam ne yii ba mu ko waxee tontuwuma ko ca ndax yitteelu ma. Moom Haj Moustapha Guèye bari na fii ci réew mi koo xam dangaa juddu fekk ko fi muy liggéeyal diine, ak Ahmed Sànqe, ak Ousmane Gueye, ak Makhtar Seck, ak Makhtar Dieng, yal na ko Yàlla yërëm, ak ñeneen ñoo xam ne jaar nañ ci rajo Dakar, fa la jiite woon, ak yeneen rajo, ak yeneen rajo, ak yeneen rajo. Kon ñooñu Sénégal yoral na leen njukkal plus d'un quart de siècle, lu ëpp 30 ans jëm 50 at ñu nekk ko ci réew mi. Bari na ko fi xam sa diine, bari na ko fi yeewu, ci ñoom la jaar. Kon ñooñu ay icône lañu. Dañu waroon continuer nag rester ay icône. Wax naa leen ne leen jàngalem diine politique dina ci dugg. Ñu ngi ci campagne, ngeen yee nit ñi, wax leen lan moo war a doon seen taxawaay, lan moo war a doon seeni wax ak seeni jëf, lan la lislaam di xaar ci ñoom. Loolu moo waroon a doon seen taxawaay. Waaye imaam bi war a jiite nit ñi, ñi ngay jiite, ñi far APR ne ci, ñi far ak Sonko ne ci, ñi far ak Madické ne ci, ñi far ak keneen ne ci, ñooñu ñépp nga waroon a fexe ba tëdd njaaxaanaay, kenn ku ci nekk gis boppam ci yow, nga taxaw jël position. Kenn du ko ànd, kenn du ci rafetlu loolu, kenn mënu koo nangu. Moustapha Guèye di ko def wala moroomam. Nga jiite mbooloo moo xam ne mi ku nekk ca biir, jàppe leen comme ay xar daal, ay ca téye leen seeni carte, xaar ma bu bés baa ngeen def li ma neex. Ay waay Samba, en tout cas la magie des mallettes moom est en train de bien jouer son jeu. Nit nag dafa am at yoo xam ni boo fa tollee nag, ngeen baal ma expression bi, waratoo namm dara, waratoo namm dara ba dara di la tax ngay jaay sa ngor, di troquer sa dignité. Moustapha Guèye, xale yi lii ñu ko wax ci internet bi mérité wu ko. Ay woy ak i tagg ak i ñaan, loolu moo jekkoon ci jëf ju mu jëf ñu teftal ko ca. Te nag li ma gën a metti ci mbir mi mooy gaaruwaale yooyu muy gaaruwaale Ablaye Wade, naan ñi leen di wàcciloo ci mbedd meeg di leen tojloo. Gaaruwaale boobu ku ne xam ne Ablaye Wade ko moom. Li ko Ablaye Wade defal, Macky Sall defalagu ko. Commissaire au pèlerinage, Ablaye Wade ko fal Moustapha Guèye, ak yeneen teraanga yu ñu yëgut ñun. Dem nañ fii, moom mu jiite délégation, Ablaye Wade may leen 50 millions, am nañu ne ëpp na ko, kenn fàttew ko. 50 millions yooyu juróon na coow. Moom Moustapha Guèye newoon na ca jooja jamono du 50 millions yu ñuy séddoo. Dugg leen ci internet, wax jànga fa. Ndax dañoo indi woon projet pour tabax siège association des imams et oulémas. Est-ce que tabax nañ ko? Loolu jar naa laaj it nag. Ngeen dimbali ma ci ku ko xam mu partagé ko, ndax moom xëy na mu ñëw leeralal ñu ko, wala ña ca àndoon ñu xamal ñu 50 millions yooyu ñu leen joxoon ca jooja jamono, ñu ne woon siège ba lañ koy defee, ndax dem na ca siège ba. Man lii may wax du kenn laa ko ciblé, du kenn moo ma ci tax a jóg. Ku ci waxul, waxoon naa leen ko, Sénégal waxoo ci république bi, waxoo ci valeur yi, waxoo ci diine ji ñu bokk, duma la tudd, duma la taas, parce que nag awma jot gi, réewuma Ñàkku may yar, ñàkku may teggin ba di attaquer nit ñi ci samay question personnelle. Dama ne réew mi daal toll na ci ab di digal bu xat. Nañu fexe ba defar te bañ a yàq. Loolu mooy suñu cër, moo war a doon suñu taxawaay. Kon nag mbokk yi, mbir maa ngi noonu, ñoo ko gisandoo suñu bët ñun ñëpp. Képp koo xam ni garal taxaw nga pour defar, da nga fekk ñu taxaw ci sa wet ànd ak yow di defar. Képp koo xam ne taxaw nga pour yàq, danañ la baare ak suñu kemta lay kattan, avec tous les moyens dont nous disposons. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.